Nuyu Père Bécaye bu baax a baax, yéen di la nuyu. Di nuyu suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaay bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu waa suma waa dëkk, waa Casamance, bu baax a baax a baax. Di nuyu képp ki nga xamante ne mu ngi ñaanal Balla Gaye numéro 2 ak soppay Balla Gaye numéro 2. Di nuyu Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon ak Omar, Ahmed Naar, Bara Gaye, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu ak Babacar Ndiaye. Bu baax a baax ak ñi nga xamante ne vraiment ak suma waa école de Balla Gaye bi yëpp. Di nuyu Lamine Faye ak Mbaye Samb aussi, vraiment topp sama ginnaaw di liggéey boobu ba léegi ñu ngi ci. Di nuyu ñi nga xamante ne vraiment ñuy encouragé ak di ñu ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit aussi tamit di ñaanal la Diop, ñu Yàlla génne ko ci jàmm. Di ñaanal aussi tamit vraiment comme doomu géej Yàlla. Ñëpp la les frères et les familles. Donc daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Jibilo bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di sant Masata bu baax a baax, di sant daal képp ki nga xamante ne mooy supporter Balla Gaye, rawatina waa Golf, bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. HBK, ñaari génération ñooy bëre yoo xamante ni bokkul. Benn bi prouvé na ci làmb, muy la génération de Balla Gaye numéro 2. Beneen bi ñi ngi bëgg a prouvé ci làmb, waaye ils peinent ñoom ñëpp à monter wala à s'imposer ci biir ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy grand làmb ji. Waxtaan bi aussi, li may wax HBK aussi concerné na ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci jotaay bi. Buñ ci bàyyee xel ñaari génération yooyu war a bëri tey, benn génération bi lan la war a def ba jëlee fi ki fi?
Mais loolu mooy làmb. Làmb garab. Déggoo gars yi ñu ne garab la, ci kaw lay fekkante. Balla Gaye daa am ñu fi fekk. Gis nga ñu mën a limal. Daa bëri ñoom bi muy bëri ñoom, est-ce que matoon naa bëri ñoom? Am ambition.
Am ambition.
Pour mën a egg benn niveau bi.
Dëgg la.
Làmb noonu la mus di demee. Am na ñoo xamante ne nii bu leen màng musaan dëkk dañuy bañ, waaye maa nga fexe na bu bëri ñoom daan. Mohamed Ndao Tyson bi muy ñëw, ñan la fi fekk? Mu leen gënoon a nekk xale. Daa bëri ñoom. Daan leen. Moustapha Gueye, la même chose. Eumeu Sène, la même chose. Modou Lo moo fi bëri ak i moromam. Modou Lo. Moo fi bëri ak i moromam, daan leen. Ba yegg fi muy yegg ci làmb. Làmb noonu la, il faut mu am ñu ne ci suuf ñoo fiy jële toujours ñu mag. Loolu mooy làmb, parce que il faut xale bi am ambition. Am jom, am fit. Parce que aussi am na niveau boo xam ni pour sportif egg fa.
Egg fa.
Bopp la. Moom bi muy ñëw, ñan la fi fekk? Ay champion.
Ndaanaan yu mag yi ay.
Yu daanoon leen yombul.
Déedéet.
Mbër du romb Yékini.
Déedéet.
Dafa bëre ñoom, daan leen. Yi ngay gis ni am na fu mu toll woon. Danoo wone, danoo prouvé ba war a bokk.
Ba yegg si.
Lambi le 20 ji. Dañu ni Balla Gaye ak Siteu. Mais ñii rek feesal nañu lamb jëm.
Dëgg la.
Lamb il faut nga doon xale. Bëgg ko, am ci ambition bu rafet. War cee mën a yegg fi nga yegg. Siteu egseegul. Dëgg la, mais egg na. Waaw, parce que bu demee ba mën a bëri ak Balla Gaye, Daf ko prouvé.
Gaye.
Daf ko prouvé parce que ay moromam daan na leen. Léegi ñi ko dese mooy bëri ñi nga xamante ñoom la fi fekk.
Balla Gaye numéro 2, 2010 21 mars ci nga bëri woon sa combat ak Modou Lo. Mu nekkoon combat bu am solo bu àdduna yëpp bàyyi woon xel. Ci même année boobu ci la Siteu dugg ci làmb. Tey ñu bëri ci làmb, bu ñu xoolee commencement Siteu, xool commencement Balla Gaye, dañu naan Siteu ak Balla Gaye non du ñu daje ci làmb. Tey nga dem ba sa diggante ak Siteu taxaw. Déjà loolu laa la nuyoo, loolu laay mooy question bu njëkk bi ma la njëkk a wax. Tey dem na ba sa diggante ak Siteu taxaw na, mu nekk xale boo xam bi ngay dugg si yow ak moom bi muy dugg si du benn, ñaari génération yu différente la.
Waaw, ay sol moo demee noonu, parce que làmb aussi tam bu ñu fàtte ne ñi ci kaw dañoo rafle mbër yu mag ñoo xamante ne war nañoo mën a ñu daje ak ñun. Boo Seetee loolu bokk na li tax sax ñi nga xamante ne waruñoo bëri ak ñun ñuy bëri ak ñun, mais par rapport ak ñun li ñu commencé ci làmb. Parce que làmb boo seetee ñun jamono yi ñoo def bëri woon ay génération. Ay génération yu bëri bëri. Am na génération Yékini, am na génération Balla Gaye, am na génération Mbaye Diouf, am na génération Zoss, am na génération ñoom Gris Bordeaux. Kon ñun ak ñoom am na différence bu bëri ci làmb. Yàlla dogal na nag, mais xëy na sport moo demee noonu, day lu muy àdduna di gën a dox rek, sport di gën a changé, nit ñi di gën a changé, di gën a bëri.
Adversaire bi, est-ce que xaaroon nga wala xalaatoon nga ni di nga daje moom Siteu?
Non, sport moom jàppal ne ñun ñëpp ay mbër lañ, ku ne mën nañ daje. Parce que man mii di wax ak yow, 2005 bëri naa ko Eumeu Sène troisième combat.
Bëri nga ko troisième.
Waaw, kon te Yàlla dogal na tey ba ñu bëri man ak moom. Donc sport moo demee noonu.
Sport moo demee noonu, âge bi.
Est-ce que combat dina rëyati ci yow?
Bon, sport moom mun naa ne sport, mais làmb ginnaaw ba ma ciy dugg sax musul rëy ci man. Parce que boo gisee moo loolu mooy li may def dama ko gëm te mën naa ko. Yàlla dogal nag ma bëri fi tàkkusaan bu ne. Kon donc làmb mun naa ne daal li tax ñu naan làmb rëy na ci man wala rëy ci mooy xanaa ma war a respecter adversaire bi rek te fonk ko te jox ko cër. Loolu daal laa xam ne man bu rëy di am ci man mooy respect bi may jox sama adversaire.
Sa bëreeg Siteu, est-ce que di nga xalaat ne maa ko ëpp palmarès, maa ko jiitu ci làmb, ndax ma bëree war maa mën a daan?
Non, loolu de sport du palmarès moo ñu boole rek. Man damay jàpp ne làmb rek moo ñu boole, ñu war a bëri. Man loolu rek laay jàpp.
Mais tey Balla nga nekk ci pour tey bi ngay yéeg, comme ni ko Age waxee, ñi nga fi fekk daan leen ay ndaanaan lañ. Tey yow yaa nekk ci position ci kaw, Siteu nekk ci suuf war a yéeg. Di xale boo xamante ne nii gis nañu li mu wane ci làmb.